Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mais Amady, dafa mel ni teew ñaari teewaay nga fi ñëwee, teewaayu benn bi sa cër la, beneen bi aussi tamit ki nga xam ne mooy sa xarit Wally.
Waaw, mais c'est normal, c'est normal, c'est normal. Sidi bu xewlee fu ñëpp teew, c'est normal. Showbiz bi laa fi teewal. Teewal naa fi Wally, teewal fi Tarba Mbaye, teewal fi El Hadj Keita, teewal naa fi ñëpp. Et puis lu ñu war la quoi.
Mais la moo tax Wally ñëwul?
Ah non, mi ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Ah mais bien sûr.
Mais léegi mu jeex.
Ah léegi mu ñëw, bu yàqamti yaa booy ndànk rek waaw.
Waaw, météo.
Ndànk méttiwul.
Météo.
Mais gars yi non, mais gars yi du ñu xaar. Dugg gisuñu.
Lépp kaw waaw baax.
Ah.
Jaar nañ la.
Delloo ziar. Maa ngi ci jàmm kay.
Cheikh, lu waral sa teewaay tey?
Sama xarit moom fendi, sama mag.
Sa mag, kuy sa mag?
Ndey Caam.
Ah.
Ndey Jara.
Day Jara. Ndeysaan, loo koy ñaanal ci sëy bi?
Ko ñaanal sëy bu barke, lépp lu mu bëgg Yàlla na ko ko Yàlla may. Yàlla may ko njaboot ju barkeel. Waaw. Moom borom baax la, dafa mérité lii parce que nit ku baax la, nit ku ma jàppale tamit la.
Looy wax looy dégg Sidi Diop?
Lii laa ko mën a ñaanal. Sidi Diop tamit di ko dénk ni jox nañ la jigéen bu baax, dénk nañ la ku baax, joxuñu la përëm, or lañ la jox.
Nga ne jox.
Mu ngi ne Tew Tew, wol ma ko, wol ma ko. Tew, wuyul, wuyul, waaw, wuyul Babacar, wuyul Babacar, kaay kaay. Mooy moom moo ko xale bi quoi. Kii mooy xale bi ko jur, mooy suñu mag ñun ñëpp. Waaw, kii mooy taw, kii mooy maye, moo nekk États-Unis. Ñëw kaay taw ni waaw.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.